Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sen Teranga TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag dañu kontaan dalal ki nga xamante ni mooy Thiatou Kajoor. Kajoor, ah, Thiatou Kajoor. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan. Mais Thiat di champion bi nga xamante ni écurie bi.
Fass Benno.
Fass Benno la nekk, waaye nag xam naa du ñàkk di ngeen ko gis, du yàgg dara, ndax moom doomu Géejawaay la, waaye doomu jàmm gën la, di koo xamante ni voilà, moom nag day doog a door ci làmb ji. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sonn bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier bi, di nuyu fépp, di nuyu tamit waa Kajoor, xam nga, di nuyu waa Ngaay bu baax, waa Thiès, xam nga, waa Tivaouane, di nuyu waa Géejawaay, waa Diamaguène, waa Parcelles 1 ba 26, ñu ngi leen nuyu baax, sama kër turandoo, di nuyu waa Ngaay bu baax a baax a baax, ak waa Thiès, waa Tivaouane, di nuyu sama waa dëkk, waa Ngandek, Daaru Sey, Touba Kan, Maka Jaw, fépp, di nuyu, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Sama yaay, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli ba mu fekkee suma njëriñ, barki Serigne Fallou Mbacké.
Voilà, mais Thiat, ñaata combat nga woon?
Waaye instant moom mbapat bi laa gën a topp ko arène bi quoi, mais combat arène moom, xam nga, mooy loolu, ñaari combat rek la ma Yàlla suñ borom jox ci arène bi, waaw.
Ñaata victoire?
Waaw, benn victoire, benn défaite. Waaw.
Benn victoire, benn défaite.
Yeah.
Mais Thiat, booy doo ko door nii, Thiat, lu tax ngay am ay défaite? Ngay doo commencé war a tegale benn trois victoire, quatre.
Waaw, lan
gars yi xam la, mais salaamaaleykum, benn défaite, benn victoire. Mais Thiat, loolu est-ce que wóor na?
Non, bañ a wóor. Mais barki Serigne Sall, xam nga rek affaire yi mooy loolu, des fois dañuy ñëwee fuggu xale tamit, xam nga. Dañuy ñëw nii, maanaam tey, xam nga rek, ñëwee fuggu xale, mais Thiat bu ñëwee, billaahi wallaahi taala, ànd ak li mu war a àndal dëgg. Non, défaite mën naa Non.
Est-ce que loolu du waxu mbër rek, ay àndal li mu war a àndal?
Déggoo li ma la wax, ma ne la affaire bi, maanaam bu fekkee jom ak fulla rek ak fayda ak fit ak ñeme bëre rek, barki Seydina Mohamed, du ma laal suuf, parce que billaahi wallaahi taala, loolu mi ngi ci man.
Foo jàngee bëre?
Bëre maa nga jàngee Parcelle. Maa nga jàngee Parcelle, Parcelle laa yaroo nag de avant tout. Maanaam dama bëri jaar-jaar. Loolu moo tax maanaam man ma am feelingu mbër. Maam booy wër 14 régions Sénégal yëpp jaar naa fa. Dama yàgg a reer de, fu ne dem naa fa. Billaahi.
Da ngaa yàgg reer ay cere nga yàgg reer wala ay ceeb?
Non, ay cere ak mbuum.
Cere mbuum.
Cere ak mbuum, cere ak meew. Maam cere nag dama koy sant bu baax a baax.
Yaa ngi sant cere. Sa diggante cere, dégg naa
sama diggante cere, maanaam kóllëre la quoi, kóllëre bu yàgg.
Sa diggante cere.
Ginnaaw Yàlla, man su ma nee ba mat mbër, cere tax.
Cere tax.
Cere ak ñeex wala cere ak meew.
Ñoo la def mbër.
Billaahi wallaahi.
Yow daal cere la def mbër yow.
Non, cere ma def mbër. Man cere rek laa xam, xaw ma leneen.
Ah, mais cere de benn défaite la la jox ak benn victoire.
Waaw, benn défaite, benn victoire. Dama koy sante Mais am na ñoo xam ni cere joxu leen dara, mais man damay sante, man bu ma amee barke àdduna, cere ma koy yóbbee.
Loolu la la cere jox. Waaw.
Man damaa bëggoon changer sama tur sax tudd cere. Parce que maam cere, maam même mu ma tudd cere sax, naa jur doom tuddee ko cere.
Cere. Nga ne da ngay jur doom tuddee ko cere.
Barki Alaaji Fall, dinaa jur doom tuddee ko cere.
Cere nan nu muy sant? Cere da laalo la sant, doo ko changé, déet déet, sant bi doo ko changé parce que cere laalo la sant.
Parce que Non, non. Non, cere.
Ah non, cere laalo la sant nag.
Non, non, ban laalo?
Ah, cere boo sant Noo sant yow?
santul laalo. Non, man Jóob laa sant.
Waaw, cere Jóob fu mu am?
Waaw, cere Jóob laa koy
Ah déet, non, bul am sa doom di ko tuddee ay cere Jóob.
Non, non, baal rek
Boo demee bay tuddee cere moom na sant laalo rek.
Non, déggoo li ma la wax, man la, man caat laa la wax rek. Billaahi wallaahi taalaahi. Ah. Barki Yàlla, ku ma yab rek damaa réerul.
Cere.
Man ku ma yab damaa réerul cere. Mais man jant bu ma réeree ba suur laa la wax de.
Cere.
Naan ñaari poti ndox, barki alxuraanu karim, góor du ma yëngal.
Ah, mais li ci doy
Man combat bi ma bëree daanu sax daa fekk boo noonu, xam nga. Jamono noonu, billaahi, sama cere xawoon, xam nga rek mooy loolu, yoruma woon.
Mais boobu xanaa añe woo ko.
Non, boobu damaa yorul cere. Xam nga, toog naa lu mat ay 2 mois yoo xam mun maa fexe ba xam nga mooy jamono, xam nga rek mooy loolu. Yow mooy Mënuma waa ay poñse, ay mburu ak affaire nangam, mais bu fekk man mu lekk ba suur, naan ba màndi.
Ay poñse quoi. Cere.
Non, góor du ma war.
Góor
Cere rek, waaw. Pas misu cere rek.
Cere rek.
Billaahi moo.
Ah, mais mbër yi fi doon wax waxu cere yëpp, ay cere, ay guy gi, ay waxu cere la ñu doon wax bi ñuy doog a door, léegi waxatuñu wax cere de.
Non, man moom boo bëggee.
Est-ce que nekkul tolluwaay ngay waxee rek? Sa poche diisul rek.
Non, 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 wuy ma.
Ah, wuy ma, non, nañ ko waxtaanee rek.
tolluwaay. Non, pas waxtaanee.
Daa ma ginaar tamit misu yi nii nga ne la nga fay ba daal cere.
Ban misu?
Ah, ba ñëwoo sa bopp noonu xanaa nag.
maam Man jant bu ma demoon tey ba toll fii Modou Lo toll.
Waaw.
Ah. Billaahi wallaahi taalaahi, sama départ sax cere day tàkk jour boobu noonu.
Waaw.
Parce que man ak cere kóllëre la.
Ah, mais bu ko imposé supporter.
Man cere bu ma wóorul
yow booy cere cereel, mais supporter bu la lekk loo cere.
Non, Man képp ku may supporter, dama lay wax bala ngaa départ xewlu ci cere ji.
naan tàng bi.
Parce que man samay rawaan cere la. Man sama combat bu njëkk, boo gisee tey ma ñàkk combat bi, guddi googu damaa réeroo cere. Guddi googu noonu yoruma, ma reere poñse moo tax ma daanu. Mais su ma reere woon cere, duma laal suuf. Barki alxuraanu karim, man su ma lekkee cere, maam samay rawaan day daf may wuyu si cere, maanaam Maanaam wàllu dugub.
Waaw.
Maam moo méngoog sama yaram.
Sa yëf la daal. Daal dugub daal sa yëf la.
Dugub sama yëf la.
Waaw.
Maam boo bëggee dégg-dëgg dugub moom, bu ma xësee lekk moom, maam man jàpp naa ni man àdduna ki lekk mis wi ka lekk xaw ma nu mu tuddee. Mooy ñuy jaay ci Auchan yi. Nu mu tuddee tamit xaw a kii nii tuuti.
Kii hamburger ak yooyu wala.
Hamburger xam ma man xam nga yooyu dama ko lekk man xaw ma lekk tubaab. Man bañ naa ko ba cere mooy sama dund. Cere ak laax pare naa ci.
Cere ak laax moo sa dund.
Moo tax man bokkuma ak mbëri. Man su ma sumee ko da ngay xam ni kii góor Yàlla la. Parce que cere man cere daf maa suuxat indi ma foo xam ni mooy man bu njëkkoon ay poti sunguf la, n'est-ce pas? Xam nga sunguf.
Sunguf waaw.
Ay sunguf laa doon dundee.
Mëq.
Bi ma jëlee sama combat sunguf laay mëq.
Da nga koy mëq bu weex.
Dama koy xuyal nii rek xam nga def ci as suukar nii rek ànd ak moom dem te di jàpp sama bopp naan sama ñaari potim ndox gore ba dee nag nit du ma xamal dara.
Ah, sunguf ak cere moom dugub ba leen boole.
Kon jeex na. Léegi boo bëggee fas gaaw loo koy jox?
Dugub.
Jeex na. Kon mbër cere.
Waaw.
Fas dugub.
Fas dugub.
Jigéen ceebu jën.
Ah waaye bu diwlin ba bari nag, bu diwlin ba bari day jeex de.
Waaye déggoo Non garaawul amul benn problème.
tuuti di dem rek.
Billaahi. Ah.
Sa Kajoor, ah mais Sa Kajoor la ñuy waxtaanal. Sa Kajoor ne nekk de moo gën a neex Ama Dia. Ama Dia am nga problème nag laa ñami-ñami boo yooyu am ngeen problème ay Bou Siteu. Bou Siteu moom suñu waay la moom, xam naa waayam lay doon parce que ñoo bokk seen géej waay. Mais Ama Dia moom nee na ay regroupement waxu ci dara. Bii paa sax forcé ndax Abba ko jox xaalis mu créé regroupement. Yow Ama Dia da ngeen xaw a nduru style, da ngay roy ci Ama Dia wala?
Waaye yow Ouzin, yow Ouzin bàyyi ma.
Ah déet, non ñuulaay nduroo ngeen ñuulaay, non waaye neexaay bi yëpp nduroo ngeen. Non nañ ko waxtaane rek.
Wuy ma.
Waaw, da nga bëgg a nekk ci tànku Ama Dia wala?
Non wuy ma. Ouzin boo bëggee maam débat bi continuer. Maam bu ma tuddal ak bu ma tuddal kooku.
Amadou Ama Dia.
Non wuy ma, man du ma tudd sax turam.
Lu tax loolu?
Mais bu ma tuddal kooku.
Lu tax?
Maanaam neex Yàlla suñu borom mooy wàcce nit rek bind ci moom neex. Mais royuma ci Ama Dia.
Waa kër gi ñoo Waa état bi ñoo moom.
moom moo may roy sax.
Yow yaa ma moom. Yow loolu neexul. Ama Dia koy wax.
Loolu mu neexee.
Ah déet, loolu neex na ko.
Ah mais léegi man mi nga xam ne maa génne këf sa mburu teen.
Eh.
Bis bu ñu bëree man ak moom barki alxuraanu karim ma këf mburoom teen.
Cheikh li jëndal ma photo Ama Dia. Ama Dia ma gis nga ne bis gis
Ama Dia ma këf mburoom teen barki alxuraan. Këf sa mburu teen maa ko moom man Caatu Kajoor.
Oh.
Gaynde Bamba ngi nii toog taalibe maam si Anta Mbacke.
Këf sa mburu teen.
Këf sa mburu teen. Ama Dia man diglu ma nëb la bëreel nëb ki mujjee bëreel maa ngi koy nuyu bu baax nëb. Ñoo bokkoon parcelle moo ma yar. Mais Ama Dia bis bu ma jëlee jant bu ma jëlee. Ah. Billaahi wallaahi taala ay rangoñam day tuuru.
Ah Ama Dia nag nee na booy dañoo bëgg buzz moo tax ku tudd
Ban bëgg buzz? Man Ama Dia damaa gën a siiw.
Mi ngi nii koo dégg mu ne Ama Dia Ama Dia Ama Dia
àdduna ñëpp ma xam. ak tentam bu froissé bi. Kii day mbër.
Mais bu xasee nag ah mais kii dafa jantal Ama Dia
Kii du mbër tentam bu froissé bi boo xoolee xam ni kii du mbër. Ama Dia paa la. Barki alxuraan kii Ban suñ morom?
Non, Ama Dia xale bu ndaw la, seen morom la nag. Non, Ama Dia seen morom
Ama Dia ñu mag gis naa bi mu bëree nëb gis naa kiyam quarantaine. 85 la judd.
Eh non Ama Dia mënu fa jël 85 Déedéet non Ama Dia 85 xam nga ay jamono
Muy paa. Kii xamalal la yëmbal la newoon di bëre mënta fexe ba siiw. Xam nga nu mu njëkkoon a tudd matt gi xaw ma lan ak lan expliqué naa am dem yaa ngi tuddee boppam Ama Dia. Man musuma changé tur. Caatu Kajoor laa tudd Gaynde Bamba taale maam si Anta Mbacke bi dërëm.
Waaw.
Këf sa mburu teen. Bu arbitre nee prip man ak Ama Dia fu man di toll ñam ñammi Ama Dia Tafa Gueye 2 paa bi. Nga xam bi muy bëre Barki maam Seera Fall
Non kooku la lay freiné. Non xam naa ne yow benn defet nga am ak benn non taxal dañ ko waxtaane rek saa kii Kajoor. Bi benn defet nga am benn victoire. Bul am ñaari defet nag.
Bëri la barkeel lee ko gën.
Day tas yaakaar de.
Non ban tas yaakaar? Daa mën a tas sama yaakaar. Bëri la barkeel lee ko gën. Tafa Gueye 2 bi muy bëre ñu ngi may boot. Mi ngi am na 75 ans paa la.
Déedéet déedéet.
75 ans am na ko.
Yow da ngaa ay preuve yow da ngaa 40 Tafa Gueye yow.
Man nekk ak ñu ko xam.
75 ans yow. Yow 45 ans dafa war a arrêté lamb ji.
Rakkam buy sëy sama koñ moo woon licence ak kiyam carte d'identité am.
Ñu ne la.
Ne ma 75 ans la am. Dañoo xuloo ñoom ñaar. Na jël sama avance.
Yow bëgg a bëri moom tax na nga koy tiiñal nii di ko yóbbu ay 75 ans.
Dinaa ko Tiiñalu ma ko de 75 ans la am sama morom papa la. Sama papa Yàlla ko Yàlla
Xanaa doon daan woon lekk cere est-ce que kon cere ji muy lekk tax cere ji ngay lekk lay lekk.
Cere moom déggoo li ma la
Moom kay bu amee 75 ans di daan kay cere jee tax.
Cere moom benn laks mbërë ko fi lekk muy man mii toog.
Mbër yëpp cere lañ daan lekk.
Non ay ñoom Modou Lo yi nii. Modou Lo daawul laal cere. Modou Lo ñoom ay kii lañ daan laal ay biros doore affaire yooyu noonu. Osan lañ daan lekkee.
Ah mais jël na roi des arènes nag.
Man maay mbër bi nga xam Man roi des arènes man mii rek ma neexee suba suba ma bëre roi des arènes. Man xaaw man sama roi bopp la.
Ay bul salte affaire cité yi mooy lan? Mais affaire cité yi mooy lan? Non affaire cité yi non affaire cité Non affaire cité la affaire cité yi ngay def ni mooy lan?
Cité amu fi.
Non nangu lekk roi.
Sida Moom Sida du ma la nëbbu xam nga tey Sida. Sida moom maam champion la daal xam nga. Ñoom bëre nañ seen bëre. Mais man grand frère dama laa bëgg a xamal man sama VIP yu bopp la. Balla Gaye Modou Lo Eumeu Sène ñoom Tapha Tine yëpp samay morom lañ.
Parce que li ñuy daj laay daj, licence bi ñu yor laa yor, fa ñuy dem laay dem.
Dëgg la, mën nañ la ko nangul de.
Waaw, xam nga nangu la ma lool. Combat yi ñu bëre tamit, maa man bëri la barkeel lee ko gën. Man deux combats laa bëri, maa ngi ni ñëpp xam ma.
Mais yow bëri la woo barkeel.
Waaw, barkeel la daaw, luñ bëri la woo barkeel la waaye
Ah, benn défaite, benn victoire, loolu kay bëriwul barkeel. Yow kay nañ lay ñaanal rek Ama Dia ak ay ñoom ak ñami ñami ñami. Ñu jël la nga defal leen affaire. Comme ça nga bëri la sax.
Léegi yow di nga ci mën a jàpp pour ma bëre ak Ama Dia wala
Loolu ngay wax Ama Dia, maa ngi numéro bu tax ma dugal ko si ligne.
Dugal ko.
Bu tax ma dugal ko.
Jàpp ci dugal ko.
Ama Dia damay bañ ma mu dérapé de.
Barki Seydina Mohamed dugal Ama Dia, man damaa lijjanti Ama Dia.
Naan xaw ma kuy kooku. Xaaral. Xaaral seen, est-ce que du ma la jox sama portable nga wol ma Ama Dia, nga jéem ko canaliser foofu ba pare bala ma dugg si la.
Fallou Mbacke nga woo Ama Dia mu ñëw. Gënumaa taxaw.
Voilà, mi ngi nii Ama Dia 2 seen jë kaay jëlal ma numéro bi ngir Yàlla rek, sa portable nga wol ma ko fii. Moom enregistré sama numéro, boo ko woowee sama portable mooy gën de tem du décroché boo xamul sa numéro. Voilà, léegi xam jox la numéro Ama Dia, mais appel normal mooy tane de seen. Voilà, Ama Dia numéro 2, Ama Dia dañ koy woo ci émission bi, ah, teg photom, présenté ko, nga ne ko dafa am benn mbër bu ñuy wax Sa Kajoor numéro 2. Rakku kan?
Caatu Kajoor rakku.
Caatu Kajoor rakku Pambaay seen Caatu Kajoor rakku Pambaay champion moo ko topp di ko wër, mi ngi ci plateau bi en direct, def ko main libre, nga andi ko fii ñu wax ak moom. En attendant, Ama Dia, yow boobu la décroché téléphone, lan nga koy wax?
Ama Dia bu décroché téléphone laa la waxante ni tag naa ma yow la kan ak kan, xam naa li ma koy wax, mi ngi sama bopp.
Loo koy wax?
Waaye Ama Dia nañ moom bu fekkee pare na pour bëreeg man rek na ñëw taxaw ñu bëre.
Seen ne ko Ouzin rek.
Waaw.
Waaw, décroché gul.
Bu ñëwee pare pour bëreeg man, na ñëw taxaw ñu bëre man ak moom. Man amul lu may ragal ci
Ñami ñami daa may ñami ñami tamit ay temps yoroon naa numéro, mais ñami ñami daa am combat, ñami ñami daa am combat.
Mokkal la.
Xamatuma kan, mais gis naa signature de contrat am fii même pas 4 jours. Ah, moom dafa am combat bi dafa mel ni
Waaw, ñami ñami bu fekkee am na combat, Ama Dia ba mul combat na ñëw ñu bëre wala Tafa Gueye 2, ñetti adversaire yi laa.
Tafa Gueye 2. Tafa Gueye 2 sax yaakaar naa yor naa numéro.
Waaw, boo paree tamit nga wool ma Tafa Gueye 2. Barki maam Xoolal ko Tafa Gueye
Xoolal ma Tafa Gueye 2, Tafa Gueye 2. Tafa Gueye 2 si sama répertoire dafa mel ni Tafa Gueye 2 numéro mi ngi fa. En attendant ñu continuer waxtaan bi, mais keroog noo gisee face to face Siteu bi ak Modou Lo bi?
Waaw, face to Waaw, xam nga
Siteu war na koo wax ni ko tamit dama ko ñuus kàddu yooyu tamit.
Siteu Modou Lo.
Waaw.
Maanaam boo gisee affaire bi demee noonu, maanaam xam nga làmb ji làmb tension la woon. Làmb ji comme jeex na, bi mu jeexee nag xam nga Siteu dafa ñëwaale xol mooy ci signature bi. Mais nag ni mu waxee, wax dëgg fa Yàlla, man rafetlu wu ma ko. Mais nag xëy na nit ku maam am na mbër fu muy toll, surtout nga bëree ba pare sax, maam say neer day jóg, maam pour nga mer day yomb. Mais Siteu war naa xool ni Modou Lo grand frère am la.
Tafa Gueye numéro 2 nekk fa, kon sama beneen piste bi la nekk, waaw.
Mën naa xool ni Modou Lo grand frère am la. Te Modou Lo wax dëgg fa Yàlla def na lu ne ci làmb. Te Siteu au moins ni muy waxee moom war naa sóoraale ne moom Modou Lo daf ko may sens rek, du dara. Mais léegi kon moom mën na séq ak moom loo xam ni pas ay ñuy xasante, parce que mbër ak moroom mbërëm ay nawle lañ.
Ay noonu la ne.
Waaw. Mbër ak moroom mbërëm ay nawle lañ. Maanaam pour ëllëgee rek mu jéem a xool communication am. Xam ni maanaam làmb ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, sotti seeg def ci la rek. Waaw. Sotti seeg def ci la rek.
Sot seeg des li rek. Mais Ama Dia woo nañ ko nag, xam naa daa sentir ni rek xëy na am na ko fi nekk di ko laaj. Ba léegi nag jotuñu ko daal kóol bi sonné na ba dagg. Xëy na balaa émission bi di jeex dinañ jëm xool nu ñu ko làmbaatee.
Dugalal paa bi Tafa.
Tafa tamit numéro bi maa ngi xool, dafa mel ni sama beneen piste bi la nekk. Non, ñooñu ñëpp dinañ la tontu. Loolu kay maa la ko wax, ñoom ñëpp dinañ la tontu incha Allah rabbi. Waaye nag beneen waxtaan bi ñu war a waxtaan tamit mooy yow, lan mooy sa bëgg-bëgg? Parce que comme yow nii ñaari combat nga am, benn défaite, benn victoire. Lan ngay wax sénégalais yi, lan ngay wax amateurs yi, lan ngay wax promoteurs yi?
Waaw.
Waaw, mais balaa ñu ñëw ci loolu, site bi Modou Lo Siteu, ànd nga ci site bi Modou Lo Siteu, da nga jàpp ne moo daan?
Modou Lo moo daan wala nu mu demee noonu?
Siteu kon nga jàpp ne moo daan?
Non, Modou Lo Siteu moom wax dëgg fa Yàlla combat bi moom bu ma waxee dëgg rek. Ah, man ci man Sénégal nag dafa naqaree waxee. Man gisuma jël, faraluma kenn. Parce que boo gisee site bi ci biir la commencé, mais tamit Modou Lo bi Siteu di ñëw. Bi Modou Lo ñëwee moom Siteu fekk na Siteu ci suuf, moom tamit mu ñëw fekk si ko. Ñoom ñaar ñëpp maanaam bëre boobu foofu noonu. Bu fi kenn maanaam balaame Modou Lo wala nga balaame Siteu. Làmb ji bu fekkoon ñoom ñaar dañoo bëree ci digg géew bi. Ah, yow xam nga li ma la wax. Kon lii du am. Lan moo indi ñoom ñaar ci ginnaaw saako yi, lu indi loolu?
Siteu arrière.
Waaw, kon jeex na. Loolu moo indi loolu. Siteu na dem defaru ji waa rek ñëw. Làmb ji ñëpp a ngi fi, mën na bëreeg ñëpp. Balla Gaye ngi fi, keneen a ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi. Modou Lo tamit na mooy loolu, na ñëw jox Sa Thiès, làmb ji gën a neex. Wala ñoom ñu abal ñu, ñun ñu ñëw. Waaw.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw, ñu abal leen. Yow koo ci laaj ñoom ñaar yor comme Modou Lo mu roi des arènes nga bëgg a bëree.
Waaw.
Modou Lo moom damay ragal bala ngaa sa ñaar yi nga am nga départ nii, bala ngaa egg rek ci kaw damay ragal mu Mu bàyyi làmb.
Non, Modou bu fekkee tamit moom wax dëgg fa la pare na nu ñëw.
Ah, mais pare tamit yaa ngi doog a door.
Waaye yow bëri la barkeel lee ko gën.
Ah, mais bëri la barke, baal fi nga ko téye nag. Yow Ah, fi nga téye daa nooy nag de.
Barki Serigne, non, dégg nga wala Sama benn pa bàyyi siidee ma ko nee ma bëri la moom barkeel lee ko gën. Man ñaari combat laa bëri, àdduna xam na ma.
Boo tegee la, boo amaatee beneen defet, àdduna du la xam.
Daf may gën a xam.
Waaw, sa waa koñ rek lay xam.
Man damay daanu gën a siiw.
Non.
Loolu ndimbalu borom bi la.
Ah, bu Siteu fii la toog si plateau bi moom, loolu moom ay defet nee na moom mook jëkkëru ndéegee bi, nu mu tuddati sax, tur bi laay Papa Boy Jinne ne am na nu ñu koy wooyee, am na beneen tur bu ñu koy wooyee, yaay tur baa may rëcc.
Papa Boy Jinne.
Nee na ñoom ñaar ñoo ëpp defet ci arène majji majji, nee na moom majji majji ñoo ëpp defet ci, nee na ñoo ëpp defet ci arène bi, te nee na moom majji majji yi ñooyam, nee na saa yu ñu daanoo seen bës day gën a yokk.
Non, même man mii sax ma daan rek sama bës day gën a yokku. No dafa am ni ñoom ay nitu Yàlla lañ quoi, xam nga ñun ay nitu Yàlla lañ, xam nga ñun ay imaam lañ ci làmbu. Waaw, waruñu daanu sax ñëw di xeweeg yooyu noonu. Même ñun buñ bëree dañuy xew.
Nga ne imaam lu waroo daanu di xewi.
Ah non.
Yow daanu xool ndax doo xewi.
Non, man ma dëkkoon daanu 10 fois du ma xew. Nit ñi ma bëgg. Maa man Yàlla suñ borom moo dogaloon si doomu aadama yi. Maam nit ñoo ma gis, maam ñoo bëggal seen bopp, loolu may la may.
La mooy sa force ci làmb, la nga gën a mën ci làmb?
Sama fort ci làmb xeex.
Eh, làmb du xeex de, bëri.
Barki Seydina Mohamed, sa déggoo li ma la wax, mi ngi nii de.
Góose nga.
Laa ilaha illallah.
Defal, defal ni, defal ni, defal benn ni.
Déggoo li ma la wax, boo ko jëlee wadd.
Jo dola dola dola, eh eh non, ça tàngoo na, ça tàngoo.
Bañ a tàng.
Man diagnostic naa la, diagnostiqué naa la, mais tàngoo.
Déggoo li ma la wax, premier combat ki ma doon Waaw, ban laaw laaw?
Laawaata la ngay laaw laaw ma xool. Non, yooyu laaw ngay def.
Laaw boo ko ci laaw.
Mais jamal jamal jamal.
Waaye déggoo li ma la wax, gisoo may jëm yow, gisoo li may jëm nga waaye gars yi Waaye gënuñu maa pare.
Seen capitaine wala yow. Jamal saa yaa ngi daaji technicien noo bëgg xool.
Yow.
C'est que dama bëgg xool parce que dama la gis nga def nii, ma xool ndax yow.
Non, gisoo xanaa li may dóor yow, gisoo.
Eh, saa xeexkat la de. Eh eh.
Xeexkat la.
Saa xeexkat la de.
May xeexkat.
C'est non, dañuy ñëw fekk si la entraînement écrit ba. Ñu waxtaan. En tout cas kontaan nañ ci waxtaan bi, ñu ngi lay bëgg nga am combat gaaw. Man moom boo amee combat maa jël sama initiative bopp. Dar la. Naa la dar ci média bi moom, waaw. Naa la dar ci média ba nga xam ne dar naa la direct la depp ànd ak yow ba arène ba. Jël la nag.
Ndeysaan.
Incha Allah rabbi. Ndax même bu dul dara ku baax nga, borom jàmm nga. Waaw, borom cere ji.
Waaw, borom cere ji, waaw, caat borom cere ji.
Léegi la man message ngay lancé ci mbër yi, promoteur yi, ay Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye war na laa tëggal parce que Aziz Ndiaye sa deret la. Aziz Ndiaye waaw war na la tëggal.
Waaw, mais Mais santaat Yàlla rek.
Waaw.
Waaw, di jaajëfal àdduna bi yëpp. Waaw, di jaajëfal ñëpp, képp ku ñuy bëgg rek, képp koo xam da ngay bëgg caat. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina xam nga tund Kajoor bi, Thiès ak yëpp, ngaay waa Jakarta yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di bëggee waat. Waaw, xam nga fi ñu jógee, waa Kajoor, waa Parcelle 1 ba 26, Diamaguène, Kër Massar, bàyyiñ kenn. Waaw, promoteur nag di leen tàllal loxo, di leen wax ni maam man su ma soñoon maanaam dimanche, chaque dimanche damay bëre. Ma sañoon chaque dimanche damay bëre. Waaw, parce que man làmb rek moom laa fi nekkal quoi, mooy sama àdduna, mooy sama lépp. Aziz Ndiaye sama nijaay tamit, xam nga ma sañoon, waaw, Baye Ndiaye Albura, chaque jour ñu tëggal ma làmb. Loolu nag maa ngi koy teg ci loxo Njaw.
Njaw.
Njaw Dieng, waaw. Waaw, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax pour tamit may am ci combat yu baax yi. Parce que tamit ñi fiy bëree ay grand combat yëpp, wax dëgg faa la, bu caaxaan jeexee kenn mënuma ci nag. Waaw, di leen tàllal loxo daal promoteurs yi ak homme de ñi nga xam daal waa ay borom CFA lañ. Waaw, ñu ñuy gestu quoi, gestu mbëri ndaw yi, di leen jàppale bu baax a baax a baax. Ñun moom ñu ngi ci suba ak ngoon, entraîné matin soir, di daw jàmbaar nice. Xalaatuñ dara. Waaw, di ñaan tamit yow tamit Ouzin, di la sant bu baax, di sant vieux grand yëpp. Sen Teranga TV, di ñaan Yàlla suñ borom xama def lépp lu gën ci seen bi. Waaw, ci barki sëñ Fallou Mbacké. Di jaajëfal àdduna bi yëpp, monde entier bi yëpp. Di waaw, di sant nag sama gars yi may àndal, sama mafia bi 12 37 bi, maa ngi leen di gërëm bu baax. Mafia 37 beeg mafia kii bi Kataase beeg, xam nga, waaw, mafia bi nekk Kajoor ak xam nga ay ñoom Ibra Ndiaye, ñoom Kops, ñoom góor a gisee, xam nga, ñoo ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Maam Pël, bàyyi ma kenn, di siyaar ñëpp, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na loxo bi te nekk jàmm ci barki sëñ Fallou Mbacké.
Caatu Kajoor, Caatu Kajoor la ñu fi dalaloon, di ko ñaanal nag. Moom ñaari combat la amagul, waaye nag ku am talent la, ndax sànq bi ma gisee mu def benn gauche droite ni non, kii foog mu am combat quoi. Kii ñu ngi koy ñaanal. Ah, Baye Ndiaye, ñu ngi lay woo si suñu frère bi. Aziz, ñu ngi lay woo si suñu frère bi. Ah, yeneen promoteur yëpp ñu ngi leen di woo suñu frère bi. Modou Mbaye, bëgg nañ nga invité ko Bantamba. Ah, ki nga xamante ni nag moom mooy pël bu rafet, suñu jigéen Ama Dia, Fatma Dia.
Waaw, ñëw leen ngeen jël xale bi. Moom ki muy laaj moom sax seen waay la, Ama Dia lay laaj, te mook Ama Dia sax combat la. Voilà, te Ama Dia amagul combat. Di leen jox rendez-vous ci beneen entretien du jour. Jërëjëf.